Man du ma teg xaalis, mais sama mbër moomu. Billahi, jour bi nga xam ne nii day bëreeg Sa Thiès. Man maa ko wax, bu ko Sa Thiès daanoon, ma jël 1 million séddale ko fi.
Waaw, non, kon di nga séddale. Kon yow, kon bu dee taxaw na si pare, non, xam naa li ma la wax du caaxaan de.
Non, man de gëm naa ne Modou Lo da koy daan man.
Non, laa ma nag mun na lu ne, mais moom wax dëgg Yàlla, ah, bu arbitre sifflé woon de. Li ma gis mu àgg faak Siteu, àgg faak Boy Niang. Bu fa àgg ak Sa Thiès, loxo dar gémmiñ de. Sa Thiès, Yàlla da ko may rotation boo xam ni ci yaramam la nekk. Da koo may rotation boo xam ni ci yaramam la nekk. Mais à part loolu, gisuma loolu mbër mu koy def de.
Léegi ma laaj la, dafa jamono ji dafa am leen lu xew, mooy wàllu, avant may ñëwaat ci mbër yi, mooy wàllu li ñuy wooyee chroniqueur.
Loolu kay du chroniqueur. Yow kay sa waay, chronique sa poche la rek, sa poche ngay chronique kay. Wala làmb yi léegi kenn xamatul lu muy nduru. Sénégal kenn xamatul lu muy nduru. Ñii wax nañ ba dugal seen bopp ci kaso bi, ñii wax nañ di encaisse, ñii wax nañ ba tabax kër, ñii wax nañ ba tukki. Ba da ngay fen ba tukki, fen ba tabax, fen ba dugal sa bopp ci kaso bi. Te jàng.
Mais guy gi, xam nga man li ma jaaxal mooy loolu, parce que par exemple tey man dama fee invité ki nga xam ne muy Modou Mbaye. Modou Mbaye di présentateur télé, ñëpp xam ko.
Mooy doom Bekaay bi.
Doomu Bekaay bi.
Waaw.
Ma gis ne tamit, ma gis ne am na ñoo xam ne tamit dañuy chroniquer, mais sama problème mooy keroog ci làmb ji dama gis ku ñuy woowee, damay fàtte tur bi, boo leen ma ko ma fàtte, mooy kii ànd ak Fadam. Ma gis ko mu toog moom di chroniquer ba pare ba wax fam far ne moom daal Zarko la faral. Waa buur, merci beaucoup waaye jërëjëf, waaye jërëjëf, ne moom Zarko. Mais man ma gëm na ni sama xalaat, nit boo demee ba toog ñu indi la ci lam ci ngay chronique, am na benn position boo war a jël, mooy yow waroo far fenn wala fa nga far waroo koo wax. Mais loolu yaakaaroon ne dina mën a yàq làmbu ëllëg.
Moo yàq làmb ji nii de. Làmb ji nii, mbëri ndawee, mbëri mag yi, kenn ku na am ku lay waxal. Mais man mi nga xam ni nii man comme li ma la wax, doo pare woo ma ne ma sawaay Wave bi numéro bàyyi nii, dugal ci lii, déggoo ko may waxal de mukk. Te bu ñuy wax ka ñuy wax.
Waaw, loolu ma jaaxal. Man dama gis ñiy chroniqueur yëpp duñ la tudd.
Waaw la, parce que man moom ma bokkuñu yoon, parce que man su ma nee ba man ba nga may chronique ñuy tëgg sama laam, wala ba nga may chronique di wax, parce que tey man ñi may tudd wala ñuy wax ëpp ñu ma niveau. Man benn ci man lañ yaakaar wala ci man lañ topp, xaaj bi ci man lañ nekkoon, nekk sama ginnaaw, di nekk samay tànk, ma nekk seen patron. Ñu naan siiw pour nga génn leen télé wala man ma génn leen, wala su may def émission ñu toog sama côté di feeñ, di yokkamti ko feeñ. Mais kon boo demee tey ba sa làmmañ fen tax ngay wax ñu ni ñu xam la, du xam-xam. Man su ma tourné ñëwaat ci yow, gëmatuma suñu borom. Nit ki lu mu la jàngal jàngal jàngal, nga nekk yow sëriñam, jàppal ne am nga loo ko joxul pour mu qualifier. Nga ne ko carrément jox naa lépp. Amul ku ñuy tarbiwu jox la lépp, am na luy des. Dafa am benn mag mu baax bu doon expliquer, Ibou Sakho, ku bëri xam-xam. Mu ni taalibe bi, sëriñ bi da koo jàngal, di ko jàngal, di ko jàngal, di ko jàngal, ba mujj gi nag mu ni ko: "Sëriñ bi, mokkal naa nag." Léegi ku taalibe bi dajal daan ko rek, mu daan ñëpp ci dëkk ba yàgg, mu ne ko: "Damaa bëgg ñu bëre." Mu ne ko: "Ah déet waaye sëriñ bi." Mu ne ko: "Noonu déedaan ndonge." Mu ne ko: "Noonu, damaa bëgg tey sëriñ bi nag ñu bëre, comme que jox nga ma lépp nag, damaa bëgg maag yow ñu bëre." Léegi sëriñ bi, taalibe bi ne da, sëriñ bi ne ko dadi da. Kon bi mu ko nee da, dadi da la ko fàttee jox, moom la téewoon. Moo tax lu leen di jàng rek am na loolu dese. Kon man du ma dem tourné waat ci yow naan damaa bëgg nga may waxal pour lan, te sama xam-xam bëri ba nga topp ci man, am na lu ma dese. Yow da nga xamee wax, man jëf lañ ma xamee. Bañ ba ñëw Sénégalais yi même ñiy seetaan, koo wax mu ni guy gi wax dëgg Yàlla palmarèsam zéro faute, koo wax mu ni guy gi zéro nangam nangam. Man amul lu nit mën a wax ci man, muy entraînement, muy combat, muy neexal lamb, muy bëre, muy victoire. Nee naa la, à part Modou Lo, Balla Gaye, Bombardier, maa ci ëpp victoire. Te bu doon bool naa ci sama combat ci àll bi, maa ci ëpp victoire. Kon kay gàcce ngalaama.
Mais guy gi, jamono ji ma gis ne tamit ci wàllu woowu am na ñoo xam ne nii parfois damay gis benn mbër daf ma woo ne ma: "Mohamed, bon, bëgguma wax tur bi, mais dafa gis ne ci yenn chroniqueurs yi, nee na man bi ma amee làmb, chroniqueur am na chroniqueur goo xam ne nii ñu ci bari dañuy yàq làmbam, c'est-à-dire boo leen joxut Ñoom keneen ki la ñuy wax mel ni ku koy favoriser.
Looloo gën a tuuti nag, waxuma la yàq làmb yi, mais léeg-léeg gis ñu war a tëgg sax ñu ni noo bul tëgg diw, wala nga promoteur woo ko mu ni woo diw, mu ne ko diw, mu woo diw, mbër mi ne ko ah wax na sa combat yow de, waaye comme wax yoo xam ne leen de bëgg nga wéef ko. Non, dajee bari de làmb ji, waxkat yi ñu nekk di dundee ci seen poste dundee wuñ làmb moo ëpp ñiy wax, parce que léegi live dafa neex, xamoo mbër mi, xamoo li muy entraîné, xamoo poids am, xamoo li muy bëre, nga taal sa live naan non sa waay de boo ko songee gis nga feebalam bi li, ndax làmb ñu neex fen ak kàcc rek, fen ak kàcc rek ñu lay déglu, te fekk yow leer na boo tëddee bu guddi xam ne yow sa poste ngay defar, defaroo tey làmb, yow làmb taxul ngay wax. Bari na ci am na ñoo xam dañuy live ba pare ñu woo leen suuf, ñu jox leen nangam, ñu ni suba liveal diw, suba waxal ci diw, waxal ci diw. Am na ci koo xam dafa live ba pare mu ne ma non sa garab bi nee na ma nangam dinaa yóbbu, ma ne ko bu la ko joxee na nga lekk ba suur, bul toog ci live bu tudd ma, bul toog ci live nii laa ko waxee, bul toog ci live lim la jox nag loolu sa sens la, dala ko jox ngir man, mais bul toog ci live ba tudd ma. Man su ma waree bëri dinaa bëri, du mbër du chroniqueur moo ma naan bëreel, ndax chroniqueur bu naan laan bëreel nga mu ëmb sa kersa, ndax danaan man fu mu toog maa tax kook da nga ciy xuloog nit léegi sax mun la diw de maa man maa tax mu nangam. Amuñu bàmmeelu biir, dañuy senn senn comme ni diwlin di sennee ci tame. Da ngay xuloog moom léegi mu naan la sa combat bi maa tax nga nangam a nangam. Moo tax man sama baat ci kaw, muy suma entraîneur, muy suma lépp, amul ku ma dimbaliwul ci làmb, mais tamit amul ku may jiital ngay wax man ma bañ a wax. Ba àdduna des ñaari fan li ma war a wax danaa ko wax. Du promoteur du ma ko tey wax, du politicien du ma politicien yi ñi ngi may dégg, musuma cee lekk 10 000 francs politicien, 10 000 francs. Moo tax ma bëgg wax li may wax. Réew mi bi mu tàngee ñëpp mbëri kenn nangu la wax. Maa teg sama salle bii ne Macky Sall fàttalikul ba nga nekkee Walfadjri naan yonent yàlla Moussa ak Firano, fàttalikul ba nga koy wax, bàyyil Ousmane Sonko doomu jàmbur ji mu bokk. Jour boobu sama papa woo na ma quatre fois ci guddi gi, yaakaar nañ ma yóbbu.
Dafa am loo xam ne nii
Dama koy wax, nit du ma ko tee wax.
Dafa am loo xam ne dañ ciy dugg, mooy loolu nga wax noonu. Guy gi dañoo gis ne ni jamono ji nga xam ne nii Macky Sall mi ngi fi. Ñu gis ne nii yaa ngi da ngay wax ci koo xam ne nii amaana ñu bari boo waxoon ci ku wax ci moom amaana sa bari sa dara du dox. Wala lu bari dañ la ko tere nga yow nga wax ci. Dañoo bëgg rek xam benn mbir. Tey lan moo war a jug rek tey nga gis loolu rek ne yaa ngi ciy wax ci Ousmane Sonko, lan moo ko waraloon jamono jooju?
Loolu Mohamed naa ci sawar. Gis nga depuis 1960 comme ni ma koy déggee, ndax man fekk moom 1960, mais ni ma koy déggee politique politicien moo fi am. Sa jabar, sa doom ñi ànd ak yow jeex na. Buñ la soxlaa campagne ñëw ñu jox ñu comme ay ginaar, jox ñu 3000, dugal ñu ci kaar yi, ñu dem ñu wàcce ñu. Bu ñu soxlaa doo leen sax jot, duñ la lijjanti. Réew mi ko ànd ak ñoom loo wax noonu la, boo ànd ak ñoom am nga problème. Seen doom yi jàngee wuñ fi, feebaree duñ fi fajoo. Ana ñum tuddoon ñoom Mamour Diallo, ana ñum tuddoon keneen keneen ak keneen. Chaque jour li mu waxoon waxam du deñ, chaque jour lim suivre lu mu mas a wax du deñ. Léegi nag ku mel noonu tey yàlla may ko fasaaxa, bu waxee bu ne wow na ñu ne ko kongo, bu ne tooy na ñu ne ko xëpp, dem ba koy tuddee naan ko sëñ bi, ah ku sell ki, ah tey wax dëgg yàlla sénégalais yi dofuñu dof goo xam ne dañ xool nit ba pare naan ko ku sell ki te selloo. Dofuñu dof goo xam ne dañ xool nit xol bi rafet rafetul ñu ne ko sa xol bi rafet na te sa xol rafetul. Sénégalais yi dofuñu, am na ñu ëpp Ousmane xam-xam fuuf, am na ñu ko gën a nekk arif la billaay fuuf, am na ñu ko gën a yegg ci yàlla, te ñoo ñooy tourné asar naw ci kawam daw di ko topp mel ni ku gis Kaaba Màkka gi ngir bëgg koo laal, ngir bëgg koo jege, ngir bëgg am xam-xamam, ndax xam nañ li nekk ci moom. Mais ki mel noonu nag tey bu ñëwee Sénégal wàcce boppam nekk ci lu mu nekk, jël réew mi tourné ko daan ne amul kii fii la bokk, kii fii la bokk. Mais nag ku mel noonu ñun buñ gisee loolu te nekk porteur de voix, te ñu xam ne ki fi nekk ñun wax dëgg yàlla politique politicien la, ñun ñu jël suñu mat. Loolu tax ñu jël suñu matukaay. Man lu ci bëri palais buñ may woo dem ma, bu ñuy wax acharnement pour booy yi ñu dajale dem ma, suñ may wax ci waxi waa APR Macky Sall nag musuma wax ci lu ñaaw ci moom bi mu fiy nekk, du dem ba yàgg wan ko ginnaaw may wax ci moom lu ñaaw. Loolu affaire góor jigéen la, man doxee ma noonu. Dem na ci jàmm, na ko yàlla defal jàmm. Bi mu fi nekk àndoon ak moom musuma wax tudd ko, kon du fi jóge may wax di ko tudd. En tout cas ki ma am yaakaar ci moom Te di ñaan Yàlla yaakaar bañ a tas ci moom Ousmane Sonko. Chaque jour bu ma gisee loo xam ne war naa ko wax ci Pastef, dinaa ko wax pour Pastef jëm ci kanam, seen mission réussir. Muy man, muy sama morom, keneen.
Waaw, Mais guy gi, xamal moo ma jaaxal. Mooy ne damaa gis ki ñuy wooyee Tunkara, maa ko tudd Tunkara démb ma dégg.